1 heure di benn waxtu jot ca Sukku Papaay ak Yaama Tooñ nekk ca Ziguinchor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ay jàppante yu méttee métti ca université bu Ziguinchor tey ci suba diggante étudiants yi ak tekk der yi. Am na ay étudiants yi si jëlee gaañu gaañu yu métti ak tam ay oto université ba yu ñu taal. Étudiants yi di sàkku ñu jox leen campus yi ñuy jàngee ak yi ñuy dëkk ni ko ministre bi diggee woon na. Fekk njàng mi sooxee tey jii ca Sédhiou ak li ko wër, jàngalekat yi bokk ci SAEMS ak CUSEMS ci ñoo xëy bank seen loxo ngir naqalu mbirum principal ak i élèves yi ñu jàppoon démb ci fitna yi fa amoon laata ñu leen di bàyyi. Kaddu yu Abdou Karim Sall gannaaw bi ñu ko falee député, moom maire bu Mbao ne ci opposition bi la bokk te fa lay des. Da ngeen ko dégg ci xibaar yi. Mu fekk jamono joju ay boroomi xam-xam xalaat ne dañoo war a xoolaat anam yi ñu falee député yi ci Sénégal. Ñoom ñu gis ne raw gàddu bi dafay dañ ko war a xoolaat ndax dafay jur ñàkk a yemale diggante ñi ci nguur ak ñi ci kujje gi. Gëstu Mouhamed Alim Ba ci xibaar yi. Ministre bi yor mbay mi wax ne ren njëgu gerte gi dina neex pour baykat yi. Kuréel yi aar baykat yi di am yaakaar bu baax, teg ci tam di xaar nguur gi jëfee li mu diggee. Tiis ci kaw ñi yëngu ci tàggat yaram ci réew mi, footballkat bi woon di Louis Camara moo génn àdduna bi ka moom mooy joueur Sénégal bu njëkk a dugal bi ci Coupe d'Afrique. Nataalam ak ci seede ci xibaar yi. Daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey ndax Assemblée nationale bi ñu jëm dina nekk Assemblée nationale bu wuteek yi ñu daan am. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ñu ci ay fanam fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar di ko bëccëg gi dañ koy door ak tiis di génn ak àdduna Boubacar Louis Camara. Moom nag nekkoon footballkat bu ñu ràññee ci Sénégal. Moom Louis Camara sax mooy joueur Sénégal bu njëkk a dugal but ci Coupe d'Afrique. Loolu nag ci atum 1965 la woon diggante Tunisie amoo woon nag ca Tunisie. Sénégal doon ci dajeek Éthiopie, daal di koy gagné. Moom Boubacar Louis Camara nekk koo xam ne nag ñu ràññeel woon ci football Sénégal biig la génn àdduna, toll woon na nag ci 78 at. Nataalam ak Cheikh Tidiane Diagne.
Louis Camara mu ngi gën a ràññeeku ci atum 1965 ca ba ñu doon amal lii di Coupe d'Afrique des Nations. Mu doon joueur Sénégal bu njëkk a dugal but ci Coupe d'Afrique des Nations. Loolu nag ma nga amee woon suñu diggante ak Éthiopie. Sénégal daal di ko daanoon lu tollook 5 bal ci 1. Waaye lu ñu mel daanaka xeeñoon na ndax ki nga xamante ni moo di Louis Camara jotoon na ràññeeku ci li nga xamante ni moom moo di éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations bu at boobule. Moom nga xamante ni moo di Louis Camara jot naa doon attaquant bu Foyer France bi nga xamante ni moo doon Jaraaf bu Dakar, te sax ci yoon googu nga xamante mu ci nekkoon ràññeeku woon na ci loolu ànd ak clubam boobule. Moom mi nga xamante ni ñi ko gënoon a jege doon ay fansam doon ko tuddee le gaucher magique, jàpp ni Louis Camara xarañteef kenn du ko naatable, ndax moom sax di Louis Camara jot naa jaar Espoir bu Dakar gannaaw indépendance su Sénégal, laata nag muy wutali France ci atum 1968. Foofu nag ba mu fa demee jot naa football club bi di Nîmes. Ci équipe nationale bu Sénégal, Louis Camara jot naa sol maillot bi lu tolloog juróomi yoon, maanaam juróomi sélection la jot a am. 16 fan ci weeru janvier ci atum 1968 si la Louis Camara mujjee sol lii di maillot équipe nationale bu Sénégal. Niki démb si la daal di dëddu àddunam ci ba muy làq 78 atam.
Cheikh Tidiane Diagne. Moom Louis Camara daañu ko jébbal boromam tey ci ngoon ci sëgg julit yi Yoff. Laata loolu nag levée du corps bi daañu ko amal buñ julee juma ba noppi ci jumaay bopp. Di koy ñaanal moom Louis Camara fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee, Yàlla woy fa suusam ko xare ko àjjana.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci njàng mi ak université Assane Seck bu Ziguinchor tàngoon lool tey ci suba. Li ko waral mooy ay jàppante diggante GMI yi ak ñii di étudiants yi. Étudiants yi nag doon ñaxtu ngir sàkku ci kilifa yi ñu daal di sàmmonteeg li ñu digge woon, maanaam defal leen bërëb yi ñuy jànge ak yi ñuy dëkk. Am na sax ay oto yu administration ba rectorat ba daal dinañ koy taal. Naka noonu tam étudiants yi ci amee gaañu gaañu yu méttee métti. Dañuy dem foofule ca Ziguinchor fekk fa ndaw la fa togal RFM, Lamine Baax. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Mbir yi ba am na dal fi mu toll nii wala?
Mën nañ ne ma ngay wéy de, El Hadj, ba léegi diggante étudiants yi ak policiers yi daanaka mbir maa ngi tàng suba ba léegi, ndax étudiants yi jotoon nañ jël kàddu dànkaafu ki nga xam ne nag moo di ministre de l'enseignement supérieur. Ne woon nañ ko nag li ñu bëggoon mooy fexe li nga xam ne nag moo di ubbite année universitaire bi, fexe li nga xam ne moo di chantier yi, mooy chantier pavillon Milli bi, maanaam chantier yi nga xam ne ñoo nekk ci campus social bi ak yi nekk ci campus pédagogique bi, ñu fexe lijjanti ko mu pare ngir ñu mën faa tàmbali dëkk ak jàng. Waaye daf mel ni dige boobu nga xam nag ministre de l'enseignement supérieur di Abdourahmane Diouf bi mu ñëwee Ziguinchor defoon na ko.
Jotu ko respecté solo buñ sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ne étudiants yëgal nañu ko, ba tax nañu wane seen mer te ci suba jóg nag baare li nga xam nag moo di yoon yëpp yi dugg ci biir université bi, fàtt ko. Policier nag bu ñu ñëwee bëgg dindi loole tax ñu jàppante. Policier di sànni ay grenade lacrymogène, étudiants yi defee ko li nga xam nag moo di ay xeer, ba tax na li nga xam ne seet nañ ko mooy étudiants bu ñu meree dañoo indi ñetti oto teg leen, taal leen bu ñu jeex tàkk. Li nga xam nag moo di donc am na yeneen jafe-jafe nga xam nag ñoo ngi ko fay nemmeeku suba ba léegi. Étudiants yi nag nee nañu fi lañ koy nii lañ koy jàppee nag fi lekk kilifa yi fexoon ba chantier yooyu jeex, li nga xam ne moo di njàng du amee ci université bi, ndax nee nañ yàgg nañu wax kilifa yi nañu fexe lijjanti seen chantier yooyu mu jeex, waaye ba léegi mënul jeex. Étudiants yi nag am na ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, gis nañ fa ñi nga xam ne ay grenade lacrymogène dan nañ leen bën daan ci suuf, seen i morom ñoo wër leen nag dañ jéem a kii lijjanti pour ñu jóg, waaye nag am na ay gaañu gaañu yi nga xam ne metti nga xam ne am nañ ko ci élage université Assane Seck tey suba nag mu ngi noonu, noonu la demee. Mbir mi metti na loolu, GMI yaa ngi fa nag fees fa del jàmbar ak étudiants yi ba léegi.
Lu weesu étudiants yi ci amee gaañu gaañu, ndax amul ñu ci jàpp ci étudiants yi?
Yéeguñu loolu élage pour l'instant, amaguñu li nga xam ne moo di xibaar yi tukkee ci police bi pour xam ndax am ñuy jàpp am déet, waaye li mënti am daal mooy am naa du ci ñàkk dinañ ci am yeneen xibaar, dinañ ci ñëwaat incha allah.
Jërëjëf Lamine Ba en direct foofu ca université bu Ziguinchor. Ay jàppante yu metti am fa tey ji ci suba des ba léegi foofu ca bët saalumu réew mi ak tamit ci njàng mi. Njàng amoon tey di ca diwaanu Bunkiling fekk nekk ca région bu Sédhiou. Li ko waral mooy jàngalekat yi bokk ci SAEMS ak CUSEMS dañoo xëy tey bank seen loxo. Loolu nag ngir ñaawlu fit ya fa amoon démb di nag élèves yi génne woon di sàkku ñu jox leen ni professeur. Ay jàppante am seen diggante ak takk der yi. Am na sax benn principal collège bu fa nekk ñu jotoon ko jàpp laata ñu koy bàyyi moom ak élèves yi jàppande woon tam. Dañ ciy déglu leeral yu Serigne Fallou Daffé, secrétaire général banqaasu SAEMS ba nekk ca Bunkiling, ay kàddoom ci micro Bakary Konté.
Ma fàttali ni ci région bu Sédhiou, ñi nga xam ni ñoom ñoo bindu ci liste yi ngir wote ñoo ngi toll ci 210 264 électeurs. 210 264 électeurs yooyu ñoo ngi leen séddale ci 377 lieux de vote, 377 lieux de vote yoo xam ni ñoo ngi ko aussi séddale ci 589 bureaux de vote, muy 589 bureau de vote. Li nga xam ni aussi moo am solo mooy carte yi nga xam ni moom la ñuy wotee. Carte yooyu ñun ci li nu jotoon a joxe toll na ci 100 boo jël joxe nañu 65 yi ak lu topp. Carte yi nga xam ne nag moom moo jógee ci binduwaat bi mu ngi toll ci limu 12 069, mooy 12,000 yu toftal 69. Ci loolu joxe nañ ci 9,000 yi ak 90 ak 56. Comme ni ngeen ko xamee aussi, am na ay carte yu des ci commission yi. Matériel électoral bi nga xam ni moom la préfet yi ak sous-préfet yi war a jot ngir mën a organiser élection bi ci anam bu mucc ayib, préfet yi ak sous-préfet yi jot nañu matériel boobu, mat na sëkk.
Mu nekkoon Serigne Fallou Daffé, nekk secrétaire général bu bànqaasu SAEMS ba nekk foofule ca diwaanu Sédhiou. Bu ñu jógee Sédhiou dañuy dem ca Badiula, di dëkk bu nekk ca diwaanu Kédougou. Foofu nag 11 nit yoo xam te ne dañ leen a jàppoon ci fitna yi fa amoon altine gannaaw accident benn ànd doomu aadama ñàkkoon ci bakkanam. Askan wi génnoon di ñaawlu accident yu bëri foofule ñu jàppoon leen ci fitna yooyu le. Ñoom nag mujj nañ leen bàyyi ba leen attee démb ba noppi, ndaxte dañ leen daan 3 weer yoo xam te duñ ko tëdd. Leeral yeeg Ibrahima Jabaxate.
Ginnaaw jàppante bi amoon fële ci Bajula ci diggante gendarme yi ak askan wi di fa yeewoo ba ñu téye ci 11 nit, mujjee nañ leen bàyyi démb ci alxamis fële ci Saraya. Li ñu leen doon tuumal mooy ay mbooloo bi nga xam ne kenn autorisé ak fippu ak outrage à agent dans l'exercice de leur fonction. Dañ leen daal di jugé en flagrant délit te condamné leen ci 3 weer kaso te dañ ko tëdd. Pour fàttali rek, askan wi Bajula dañu amaloon dox ñaxtu pour ñaaw lu bari waay accident yi ci seen i gox ci benn pàcc corridor Dakar Bamako bu nekk ci diggante Bembo ak Saraya. Ci la ñu baaree woon tali bi ba bloqué dem ak dikk bi ndax accident bi amoon ci diggante ñaari moto ba kenn ki mujjee ñàkk bakkanam. Ginnaaw waxtaan bi autorité yi sumboon mujj la antu pour teggi barrage yi, ci la élément de la brigade de gendarmerie territoriale bu Saraya ak ñi nga xam ne waa GACI de sox ay grenades lacrymogènes pour teggi barrage yi tas mbooloo mi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate dellusi fii ci Ndakaaru wax ci ñaxtu Bi nga xamante ni ñii di médecin spécialisation ak interne yi ñi ngi koy amal, ñoom nag bëggoon a amal tey jii sax ab doxub ñaxtu, ñu daal di leen koy tere ndax nag amuñu ci ndigal. Loolu nag nee nañu du tere dinañu dugalaat beneen kayit ngir nag amalaat beneen doxub ñaxtu, te bi yoon moom duñ ci dellu gannaaw. Ñoom ñu bëgg ci kilifa yi ñu daal di saafara seen tawat. Dañ ciy déglu docteur Babacar Fall, secrétaire général bu COMES ak tamit secrétaire général bu intersyndical bi ëmb médecins yi ak interne yi, ay kàddoom ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Préfet bi, demande bi ñu defoon pour mën a def doxum ñaxtu tey, daf ko refuser. Mu ngi ko refuser nag ci ay raisons yoo xamante ni dañoo juger que raison yooyu noonu teguwul, ndax marche bu mel nii defoon nañ bu gënoon a gudd il y a de cela 5 ans, 2019, te perturbé wuñu benn yoon fonctionnement wu service public yi. Te marche dafa nekk loo xamante ne liberté d'expression la, dafa bokk ci suñu droit fondamental. Premier ministre bi actuel Ousmane Sonko, bi mu nekkee opposant, wax na ko, leeral na ko askan wi ba mu leer naññ. Donc tey jii nag on prend acte, te bu soobee Yàlla dinañ déposer waat beneen demande de marche ci nu mu gën a gaawee. Te su boobaa demande de marche boobu noonu, su fekkee ni nag préfet bi dafa continuer ci di ko refuser, ñun nag dinañ jël suñuy responsabilité, dinañ marche bu soobee Yàlla, incha Allah. Lu ñu ci góobee gar ko. Li ci tegu ci wàllum grève bi nag, dinañ xool par rapport ak li nga xamante ne moom moo fi jot a xew, jël décision ndax dañ koy poursuivre wala duñ ko poursuivre ci ni mu gën a gaawee. Xam naa ne di ngeen ci am lu leer fii ak ngoon bu soobee Yàlla.
Nekkoon docteur Babacar Fall di secrétaire général bu COMES, di mbootaay gëmbu ñii di médecin spécialisation yi. Wax ci beneen ñaxtu di ñaxtu liggéeykat yu poste yi. Ñoom nag toogaanu ñaxtu lañ xëy tey jii ngir laaj seeni payoor weeru octobre, ndaxte ba léegi fay ko guñu te tey le 22. Liggéeykat yooyu nag ne mbir mi metti na ci ñoom, tax ñuy sàkk ci kilifa yi ñu jug ci. Bëgg nañ tamit plan bi ñu tëraloon ngir soqali poste yi daal di koy doxal. Dañ ciy déglu Ibrahima Sarr, secrétaire général bu Syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications.
Poste mu ngi jànkuwanteel ak ay jafe-jafe yu metti. Jafe-jafe yooyu noonu amul benn Sénégalais bu ko umpule, mais tey jii nii dafa ñëw di raam ba fi mu toll nii. Xam nga, sur le plan social, liggéeykat yi ñu ngi dund ay jafe-jafe yu méttee métti métti. Ci at yi weesu maanaam ou bien ci weer yi weesu, dañ doon wax ne dañu am ay retard de paiement de salaire, waaye jamono yi ñu toll mën nañu wax ne dugg nañu ci ère boo xam ne dañu nekk arriéré de paiement de salaire, parce que le 22 du mois de novembre, on n'a pas encore perçu suñu salaire yu mois d'octobre. Tey jii boo demee ci banque yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, bu ñu leen diireloon tey seen salaire, tey jii lañ cay jot du leen mën a jëriñ dara, parce que banques yi dinañu positionner coupure yi nga xam ne moom la ñu war a def ci mois de novembre. Situation bu metti la nag boo xam ne ñu ngi ciy woo autorités yi. Ku nekk xam na ne ñu ngi soog a ñëw, li nga xam ne moom la ñu fi fekk nekkuñu ci responsable, mais tey boo jëlee nguur da ngay hériter d'un passif et d'un actif. Passif bi nekk poste nag, tey jii bu ñu ci gaawul a ut ay solution, notamment ci volet social bi, dinañu nekk responsable d'une catastrophe sociale, parce que lii bu dakkul, liggéeykat yi dinañu am beneen taxawaay. Am na lenn loo xam ne jëmmaloon nañ ko, muy maanaam jéem a joyanti doxalinu poste. Loolu naam war nañu ci gaawantu pour jeexal ko, waaye en attendant li nga xam ne moom mooy côté social bi, notamment sur les salaires, nit ñi dañu war a taxaw en tout cas pour régler loolu une bonne fois pour toutes, parce que sinon liy raab ca ñag ba la jëm, parce que lii kenn mënatu ko muñ.
Mu ne woon Ibrahima Sarr, secrétaire général bu Syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications di SNTPT. 1h tegal 13 te ñaar Kayar ak Rëbës.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ci leneen jëm ci woolu gu ñu woolu tey jii ca division cybercriminalité kii di Moustapha Diakhaté, ne woon fi ay jamono président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Moom nag boobu ba léegi mu nga foofale ci DSC, moom ak ay avocat mu xamuñu nag lan moo waral ñu woolu ko. Keneen ku ñu woolu tey itam di Adama Gaye, di taskatu xibaar, moom ca dikk lañ ko woolu. Démb sax lañ ko woolu woon ci alxamis ji, waaye dañ ko mujjee dàq ba tey ndaxte avocat am nekk fi woon na. Wax ci leneen jëm nag ci kàddu yi njëkk yu Abdou Karim Sall, nga xam te ne bokk na ci député yi ñu fal gannaaw élection législative yi ñu doon amal dimanche. Moom mi jiite coalition Ànd si kóolute ngir Sénégal AKS, rafetlu jaaja lu ni mel pal ngeen ko pal, daal di jëri jaajëfal askan wi. Nee na nag moom ni wette wóor moo di ne ci opposition ba la bokk te fa la fas yéene des. Dañuy déglu kàddu yi Abdou Karim Sall ci jokkoom ak Anna Rocha.
Sant, gërëm, remercier bu baax ñi nga xam ne wóolu nañu sunu liste, Léegi élection jàll na. Il va falloir qu'on arrête le temps de la politique et qu'on se consacre li nga xam ci li nga xam ne moom mooy jëmale Sénégal ci kanam ci fànn yëpp, sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan de la stabilité. Jàpp nañ ne le Sénégal est une démocratie majeure boo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a jàpp. Sama taxawaay Assemblée nationale dafa war a doon taxawaay bi méngoo ak yaakaar bi Sénégalais yi am ci ñun pour tànn ñu. Législature bi nga xam ne moom la ñu jàll, dafa am yu bare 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 yoo xam ne Sénégalais yi constaté nañ ko, lu méngoowul ci li nga xam ne moom mooy démocratie sénégalaise ak li nga xam ne moom la Sénégalais di wone à l'extérieur, lu méngoowul ak li nga xam ne moom lañ tàmm Sénégalais di ko wone à la face du monde. Maanaam bu ñu ñëwee, incha Allah, dinañ fexe ba soppi xaru kanamu Assemblée nationale en termes de responsabilité. Du ñu nekk ay députés yoo xam ne dañuy tirer sur tout ce qui bouge, mais qu'ils comptent sur nous. Bu fekkente ne am na loo xam ne dafa jëmale Sénégal kanam, nous serons là pour l'appuyer. Mais lépp loo xam ne dafay indil Sénégal ay jafe-jafe, en toute responsabilité dinañu bañ, dinañu opposé wu. Maintenant, si les tenants du pouvoir nous imposent leur majorité mécanique, je pense que les Sénégalais vont constater.
Kon taxawaayu opposition bi nga nekk.
Taxawaayu opposition bu wér laay am.
Taxawaay opposition wér lay am di kàddu yi Abdou Karim Sall AKS, jiite coalition di tudd tamit AKS, di ànd ci kóolute ngir Sénégal. Keneen kon fal tam député bees di Rocky Ndiaye, moom ci Pastef la bokk, nekkoon tête de liste départementale bu Kaolack. Nee na nag bu demee assemblée, li ko yitteel mooy njëriñu askanu Sénégal, waaye itam njëriñu Kaolack. Dañ koy déglu moom Rocky Ndiaye ci micro Fatou Mbow.
Muy loo xam ne nii lu am solo la, dafay wane rek engagement ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii population Kaolack taxawoon nañ ko ci élection yi nga xam ne ci la ñu jógee. Ñu si sant population Kaolack waa ci seen taxawaay. Ci loolu nag, ñi nga xam ne nii tey ji ñoo porté woon le département, man ak Alioune Badara Diagne dinañu ensemble di promettre le département de Kaolack que dinañ jël le département, mettre ko en bandoulière, taxaw défendre le département de Kaolack, défendre les intérêts du département de Kaolack ba lépp li nga xam ne nii, et on fera tout, incha Allahu rabbi, pour être à la hauteur de cette mission, ndax dinañu taxawaat def ni ñu defoon. On avait fait 2 ans à l'Assemblée nationale boo xam ne nii on avait essayé jéem a nekk à la hauteur de la mission. Ñu fas yéene si tënku liggéey ngir li jëmale li nga xam ne mooy Sénégal ci kanam, mais aussi li nga xam ne nag mooy jëmale fi nga xam ne fi lañ dëkk, fi la ñu soqeekoo, mooy le département de Kaolack, incha Allah ci kanam ba ñëpp xam lan mooy njëriñu député. Dinañ ko jéem a taxawee, en tout cas dinañ ko doxee te dinañ ko waxee.
Mu ne woon Rocky Ndiaye di député bu bees bokk ci Pastef. Lu anam yi ñuy fale député yi nag di raw gàddu bi ak proportionnel, ñaar yooyu moo am. Rawatina nag raw gàddu bi, ñu bëri nag gis ne dafay tax ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi, mbir yi day yomb ci ñoom, ndaxte bu ñu rawee ba benn baat sax dañuy daal di raw gàddu jël li nekk yëpp ci limu député. Tax sax ba ay nit ñoo xamante ne seen xel dafa màcc ci wàllum droit parlementaire gis ne mbir yi fokk ñu xoolaat ko, raw gàddu bi ñu wàññi ko, daal di gën a dooleel proportionnel bi. Gëstu Mohamed Alim Ba.
Buñ sukkandikoo ci Babacar Gueye, système électoral Sénégal bi am na ay problème, ndaxte parti au pouvoir la privilégié, moom lay jàppale, moom lay jàppal tànk. Babacar Gueye am na xam-xam ci wàllu élection.
Boo seetloo wote bi résultat yi génnee, gis nga ne parti bi nga xam ne mooy Pastef, ci raw gàddu gi jël na 130 député yoo xam ne nii moitié wu suffrage yi la am, maanaam genn wàllu Sénégalais yi ñoom ñoo ko woteel, moo jël maanaam 80%, maanaam 100 député boo jël mu jël 80 bi. Bàyyi ñi nga xam ne opposition lañ, presque def nañu boo leen dajalee seeni voix lu dem ci ay 1600 et quelques voix. Loolu jàpp naa ne nekkul lu équitable, nekkul lu wane suñu démocratie nu mu tëddee.
Kii di Abdou Salam Bass moom itam xalaat li nu mel, mu jàpp ni fokk ñu xoolaat yëf yi.
Système bi ñi ko tabaxoon dañ ko móoloon pour permettre daal ki nekk pouvoir mën a am lo doole goo xam ne daal dina am lim bu ëpp si député yi. Su ko defee dina mën a doxal te kenn du ko inquiété. Waaw, parce que man maa ngi fàttaliku bañ njëkkee posé question bi pour di xool naka lañ koy réglé. Ñoom dañu ne woon Su fekkee ne léegi parti au pouvoir amul majorité, opposition bi mën naa def ay combinaison, daal di booloo seen ay liste, seen ay député pour jéem a jël raw gàddu bi. Man jàpp naa ne daal système boobu léegi dépassé nañ ko, ndax tamit raw gàddu daal vraiment du baaxu si du démocratie daal, parce que tamit si ñii di fal député si ay junni junni nit te ne ay 800 nit mën nañ fa fal député. Waaw, amul égalité, te ñoom ñëpp si ñuy dem assemblée dañ fa demal peuple bi.
Léegi nag, naka lañ ko war a réformer, corriger ko? Babacar Gueye jàpp ni fokk ñu dugalaat tuuti proportionnel.
Man li ma gënaloon mooy ñu def roy maanaam yeneen réew yi nga xam ne ñoom dañu opter pour le scrutin majoritaire uninominal à deux tours au niveau des circonscriptions. Mun nañ ko dagg, par exemple bu doon 165 circonscriptions wala Sénégal, bu fekkee dañ seet ne yenn dëkk yi mel ni Dakar wala mel ni Thiès wala mel ni Mbour danoo mag ba mag, département yooyu ñu seet naka lañ koy defee ba nga xam ne danañ fa bëri ay circonscription, wala foofu ñu def fa une liste proportionnelle boo xam ne nga xam ne ñoo fay wote. Bu boobaa ku raw ñu séddale leen suffrage yi ñu fa am, parce que quand même parti politique yi foofu dañ fay bëri ay vote, mais malheureusement des fois vote bi dafay nul. Loolu mooy li nga xam ne moo xew Côte d'Ivoire, loolu moo am Togo, loolu moo am Bénin, loolu moo am France, moo am ci démocratie yëpp yi nga xam ne dañuy élire député bi parce que moom la ñuy fal, waaye éliruñ député bi parce que dafa bokk ci benn camp. Bu amee leader bu charismatique mu xëccaale ko, moom bu doon moom kese du falu.
Système électoral Sénégal ñaari mode la yor: mode ci wàllu liste départementale raw gàddu ak liste proportionnelle, liste nationale bi. Waaye boo xoolee bu baax ak raw gàddu bi, parti au pouvoir mun na gagner facilement ay sièges yu bari, même bu fekkee ni lu mu am noonu méngool ak suffrage bi mu am.
Mouhamed Ali mu baax wax ci liggéey yi jëm ci defar tali yi ci diwaanu Thiès, daal ñu ngi koy tàmbali, mu nekkoon lu askan wi yàgg laaj. Maire ba Babacar Diop, docteur Babacar Diop, daal di profité daal di wax tam ci lakk gi fa am bërki démb foofu la ca marché central ba. Cheikh Anta Diop.
Daanaka askanu Thiès yàgg nañoo joytu tali yi nga ñu ngi biir Thiès, daanaka kenn mënul dem ak dikk, tali yi ay pax la, accident yi bari. Tey ji docteur Babacar Diop di maire Thiès ne nag jóg na ngir taxawu saafara njàmbatu askanu Thiès.
Maire aussi de Thiès, yaakaar naa ni interpellé nañ leen ci. Ageroute aussi interpellé nañ ko ci, interpellé ci même des autorités territoriales. Mais soo waxee nawet bi mu ñëwee ak tali bi ni mu yàqoo, barab bi ñu ne mu nekk ci commissariat central daf ci symbolique, parce que ñëpp, muy Jakarta man, muy taximan yi, ku yor oto rek di conducteur yor sa numéro, envoyé na la message en tant que monsieur le maire, interpellé la ci situation des routes. Mais question yu extrêmement complexe. L'état des routes à Thiès, ça coûte excessivement cher. C'est 1,9 milliard, ça on n'a pas ces moyens. Mënuñu toog ñu ni dañuy du ñu jéem dara. Lan la ñu mën de manière provisoire, au moins ñu wut ay solution, lancer travaux yi fii.
Maire ab Thiès di wax na liggéey bi nag sumb na ko ànd ci ak waa Ageroute.
Ñun dinañu ngi ci, Ageroute mi ngi ci. Je pense que suñu boolee suñu ñaari solution yooyu, yaakaar naa ne lu bëri dina wàññeeku.
Lu jëm ci marché central dafa tàkk fii ci Thiès, docteur Babacar Diop joxoñ ci baaraam tuuma càgganteeg yenn ci ay commerçant.
Am na fi préfet bu fi newoon sax jéemoon ko organiser, mais dafa dem ba ci biir mu xam ne mbir mi du sotteewul noonu, yombewul noonu. Ak commerçant yi, tablier yi ak suñu yaay yi fi nekk yépp, vraiment koo ci déglu rek sa xol day jeex. Mën naa wax maire de la commune de Thiès Nord que ni maire de la ville bi nga xam ne moom laa jiite, incha Allah dinañu dégager une enveloppe.
Tali yi nga sumb nañ di ko liggéey fii ci biir Thiès, docteur Babacar Diop ne fii ak weer lépp dina yemb. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop daaneel di xam ne président Bassirou Diomaye Faye njort nañ ñu amal ab ngan ci réewum Russie ci fan wala yeer yi di ñëw. Président bu Russie Vladimir Poutine moo sàkk lu ni mel ci moom, mu amal fa ngan di visite officielle foofa ca Moscou. Loolu nag, bu ñu sukkandikoo ci waa APA News, président Bassirou Diomaye Faye nangul nag ko. Ñaari njiitu réew mi waxtaan téléphone démb, bokk nañ ci lañ waxtaanee jëflante diggante Sénégal ak Russie, waaye tam wàllum kaaraange ci Afrique sowu jant, rawatina ci wàllum Sahel.
RFM bitim réew.
Noonu sax la ñuy duggee ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogo.
Réew Mali lañ koy tàmbalee. Premier ministre bu bees ba, Abdoulaye, général Abdoulaye Maïga, tabb na gouvernement am.
Gouvernement bu yees bi motul 30 ministre. Ñu nemmeeku nag militaires yi ñu ngi ci poste clé yi.
Xaari si la.
Gouvernement gu yees gi nag, 28 ci ay doomu aadama ñoo ko composé. Ilimaanu jëwriñ gu yees gi di wéy di sàmm portefeuille bu administration territoriale bi. Moom sax moo doon doxal gouvernement ba ci atum 2022, jamono ji nga xam ni ki mu fi wuutu tey jile mi ngi tëddoon ca l'hôpital. 8 ministre nag jóge nañu ca gouvernement ba gannaaw ba ñu amalee ay coppite. Ñu nemmeeku ci teewaayu militaire yi bu baax ci ay poste yu am solo, ñu koy wax poste clé. Ci yooye militaire ñu ràññee ci général bi di Sadio Camara mu nekk ci défense bi ak général Daoud Ali Mohamedine mi yor karange gi. Abdoulaye Diop moom wéy di yore affaires étrangères yi ci jamono ji nga xam ni Mali génne na boppam ci biir CEDEAO. Ñu nemmeeku ci itam ci biir gouvernement bi ñetti jigéen bokk ci ñoom colonel Assa Badialo Touré mi féete ci wér-gi-yaram bi. Gën na ci fës ci gouvernement gi yees gi ñu taxawal 7 ministre yu jógee ci seeni poste. Équipe bu yees bi nag ñu koy xaar ngir mu taxaw ci kaaraange gi bu baax te it topp bu baax processus transition politique ci dëkk bii di Mali.
Mu ne woon xëri si la Georges, dañuy woy wax ci jubóo wi xeeñ diggante Bénin ak Niger.
Cotonou jël na dogal ni wàññi contrôle ya ca frontière beeg Niger, waaye moom waa Bénin dañoo gën a renforcer li nga xamante ne moo di lépp lu jëm ci contrôle ci wàllum kaaraange. Ndeye Ndoumbé Diop.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu directeur général adjoint des douanes bu réewum Bénin, ay disposition yu yees lañu teg ngir rek réewum Bénin di mën a jël ay produits di ko yóbbu ci réewum Niger, lu ci mel ni ceeb ak diwlin. Boobee libre circulation dina mën a am itam ci askan wi nga xamante ni ñoo dëkk ci ñaari réew yooyee. Niger itam dina mën a jël ay produits di ko yóbbu ci réewum Bénin, waaye nag produits yi nga xamante ni réewum Bénin da koy bay, lu ci mel ni dugub ak mboq, du bokk nag ci yooyee circulation. Mu nekk nag ay mesures yoo xamante ni dañ koy gën a renforcer, rawatina ci wàllu embarcation, waaye tamit gën a saytu woto yi ngir rek ñu bañ di transporter ay armes, ay munitions ak lu ci ajo, ngir rek bañ groupe armé terroriste yi di ko jëfandikoo. Kilifa yi féete ci wàllu douane ci réewum Bénin, ñoom nag ñu ngi sàkku ngir rek ñu daal di doxal boobee dogal, tey itam daal di boole képp koo xam ne nangoowul sàmmonte ak boobee décision. Mu nekk nag ab dogal boo xam ne mën naa indiwaat dal ci diggante ñaari réew yi.
Ndeye Ndoumbé Diop, dañuy wax Georges ci benn cellule terroriste boo xam te ne gàntal na ni ay pexeem diggante Maroc ak Espagne.
Loolu li tax mu am sax moo di coordination bi dox diggante service kaaraange ñaari réew ya. Ay nit ñu bëri ñu jàpp leen ci diwaan yi di Tétouan, Fnideq ak Madrid, naka noonu itam Ibiza. Awa Mbaye.
Ñu jokk ci kuréel goo xamante ne dañ leen di jiiñ jëfi ñaawteef wekk ko ci diine di Daesh. Cellule bi nag, réew Maroc ak Espagne ñoom ñoo leen teg loxo ci ginnaaw saytu yi ñu doon saytu jëm ci xeex terrorisme. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi tukkee ci APA News, nee na nag opération bi ñoom ñaar ñoom ñoo ko séq. Ñu teg loxo 9 nit, ñett ñi ña nga nekk ci Maroc ci ñaari dëkk yu tudd Tétouan ak Fnideq. Juróom benn yi si des ñoom ña nga ca Espagne diggante Madrid, Ibiza ak Sebta. Takk der yi nag ba ñu leen tegee loxo ci diggante ñaari réew yooyu, fexe nañ ba jàpp ci ñoom ay armes ak matériel informatique. Ci noonee lañ ko jox ay borom xam-xam ngir ñu saytu ko ba mu xóot, leer ci seen bopp jumtuwaay yooyu lu leen tax a jóg ak itam lan lañ ci jublu. Lii communiqué bi sax fësal ko jóge ci bureau central investigation judiciaire bu Maroc wekku ci réewum Espagne. Saytu yu njëkk yooyu nag di ay investigation wane ne ñooñee bokk ci réseau bi ñi ngi jokk ci kuréel gii di Daesh, di dundal bu baax nag seeni idéologie. Ñenn ci ñoom sax ñu mësoon leen jàpp prison ndax dañ leen di toppee ay jëfi terrorisme ca Espagne. Te sax daanañu gisante di jokkoo lu bari diggante Sebta ca Espagne ak Tétouan ca Maroc ngir organiser, planifier ay cong yoo xamante ne di ay attaque daf ko ci turu Daesh.
Ca Maroc googee la ñuy des, ñaari nit ñoo faatu ci crash ab roplaan bu l'armée bi. Ay officier lañ. L'armée bi, avion boobee mu ngi écrasé wu jamono ji nga xamante ne dafa décollé woon ci aéroport bu Ben Slimane. Agence marocaine de presse moo xam le du ni mel. Ñaari ñi ne nag ay équipe de secours ñi nga woon.
Ca diwaan ga bërëb ba crash ba amee, ab enquête itam ubbi nañ ko ngir xam lan moo waral lu ni mel. Ca Liban lañ koy jeexe. Lu jege 230 agent de santé lañu faat bi guerre bi dooree ba léegi ca Gaza. Loole ñi ko xam la ñoo di waa OMS, di Organisation mondiale de la santé, mi leeral ni ñi ci ëpp ñu ngi faatu bi Israël ak Hezbollah commencé jàppante ci weeru septembre. Représentant bu OMS foofu ca Liban ne ci lim daal 130, 187 cong jëmale nañ ko ci secteur bu santé 7 octobre ba léegi. Mu def 220 nit ñi nga xamante ne faatu nañ ca, 199 jële ci ay gaañu gaañu. Loolee nag mu ngi ko xamle tey ci suba bi mu janook taskatu xibaar yi.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Wàllum basket lañ koy tàmbalee ak fenêtre FIBA bi am ci Ndakaaru, ca Dakar Arena.
Ñu jàpp ni yëf yi door na depuis ci midi. Soudan ak Maroc laale nañu, RD Congo dina laale ci kanam ak waa Mali. Sénégal 18h lay joué ak waa Rwanda. Cameroun dina laale isam ak ñii di waa Gabon. Jongante bi nag tey lay door, suba ak gannaaw ëllëg ca Dakar Arena ca Diamniadio.
Dañu ci ànd ak Soda Thiam ci lépp lu jëm ci wàll woowu. Wax léegi lu soxal wàllu lamb ak combat bi ñëpp yi xaar diggante Modou Lo ak Siteu, gannaaw suba la.
Boobu combat nag gars yi di ko xaar, ñu ni roi des arènes bi dëkk nañu ko, Siteu moo ko dëkk. Naka nag la ñu war a bëre, ku nekk ci ñoom ñaar lan nga war a indi? Saliou Ba de kuy xarañ ci wàllu lamb, nekk suñu consultant itam, jot naa def ñaari njàngat ci loola. Ñu déglu njàngat du njëkk li.
Combat la boo xamante ni tey soo demee Dionewar, tey ñëpp génn nañ jàppale ki nga xam ne mooy seen doom di Siteu. Tey soo génnee dem fi nga xamante ne mooy Parcelle, keroog bañ fa demee waa Parcelle yëpp génn nañ. Mu leer na tey ñaari mbëri soo xoolee seen xar xanam da ngay xam ne ñii tey leen arrangé leen rek la muy victoire. Mu jëm combat boo xamante ni tey ñoom ñaar bokkuñu fi ñu jaar, ñaari adversaire rek lañ mës a bokk, mooy diggante Papa Sow nga xam ne ñoom ñaar ñëpp daan nañ ko, ak Lac de Guiers nga xamante ne barki Demba Ndiaye dafa marqué point ci diggante mook Siteu, Yàlla def mu am ci ndam. Diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, fi ñu jaar marché ni nañ benn yoon, Modou Lo gagné ko point par point benn yoon. Kon ñoom ñaar ñooñu combat la boo xamante ni ku ci nekk war nga mën a daan sa morom. Waaye tey da nga naan Modou Lo mooy favori parce que fi mu jaar ci lamb Siteu jaaragu fa. Tey ñun jëm ci combat boo xam ne ñoom ñaar ci techniquement ci biir combat bi, tey Modou Lo amul loo xamante ni da nga naan ko ay sens interdit la yum am ci biir làmb ji, waaye Siteu moo am ay sens interdit, mooy bokkuñu bëre bi ñuy bëre, bokkuñu xeex bi ñuy xeex. Waaye Modou Lo tey su fekkee ne rapproché na ci wàllu xeex ak wàllu bëre, am na ci ay avantage, waaye Siteu ci xeex distance moo ko arrangé. Waaye Siteu tey su ma ko doon tere dama naan ko fexeel ba sooy jàppanteeg Modou Lo bu fa yàgg, sooy xeex ak Modou Lo it bu fa yàgg, ndax Modou Lo nekk na mbër boo xamante ni mën na bëre bu yàgg, mën na bëre bu yeex, waaye lim mën ci bëre bu yàgg mënu ko sax ci bëre bu yeex. Kon su combat bi yàggee dañ naan avantage Modou Lo la, parce que bëre bu sew bi mu am mën na ko utiliser ci biir combat bi te mën na ko yee ci biir combat bi. Kon Siteu lépp lu muy def na nekk loo xam ne luy bett Modou Lo, muy ci xeex muy ci bëre.
Tubarkalla, ma nga noonu Kader Lo, da ngay teg bàkk bi ñu daal di dégluwaat ki nga xam ne mooy Saliou Ba. Waxaat na ci ñaareelu njàngat li ñu seq ak moom tey ci suba ni bu fekkee ni ñaari mbër yi dem nañu ba nag dugg ci géew bi ñoom ñaar, Alaaj Njóogu, ba ni runkun ku ne daal di roof sa loxo ci sa ngembal morom, foofa lan moo nar a xew? Saliou Ba, tubarkalla, faram fàcce na loola.
Bëre dafa bari ay bunt. Tey suñu ça dépend ci ni nga xamante ni noonu la combat bi déroulé, parce que su fekkee ne arbitre dafa sifflé, Siteu xeex ak moom, Modou Lo feelu ko ci xeex bi, mu daw war ko daw riñaan. Su boobaa xam nga li ñu naan ponkal xaju ci tànk, Siteu foofu mën naa marqué point, foofu mën na ci am ndam. Waaye su ku nekk dawalee sa loxo sa ngemb morom, foofu nag Modou Lo day avantage légèrement, ndax bërëbu sew bi Modou Lo yore tere woon na Siteu am na bërëbu sew, mais Modou Lo dafa nekk mbër boo xam ne ni tey ci Sénégal da nga naan mbër yi fi nekk ci VIP moo ci gën a compétir, ndax barki Dembo Ndiaye la jógee ci combat mag Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, teg ci combat bi ñetti préparation yi. Siteu benn combat la ci bëri diggante mook Lac de Guiers, moom Papa Sow xaw naa génn foofu. Kon da nga naan suñ jàppante ci géñoo, kii di Modou Lo day xaw a avantage di touché. Moo tax Siteu wax naa ko sànq, nee naa la lépp lu muy def na nekk loo xam ne luy gaaw lay doon.
Tabarkalla Saliou Ba, kon ma nga noonu. Dimanche bu Yàlla mayee tan ak bakkan dinañ ci ànd ak moom ak ki nga xam ne moo di Mouhamed Ndiaye ngir dégtal làmb ji nag auditeurs yi rajo Futurs Médias. Ñu fàttali nag ni làmb ji kenn du ko ne télé, lépp ci pay per view lay xewee. Siteu Modou Lo dibéer ji lay incha Allah ca arène nationale.
Xam naa ci dara de, ku juum daal daanu.
Ah, wax nga dëgg de.
Gannaaw làmb dañuy waxtaan wàllu football ak Sénégal mi nga xam te ne ñàkk na kàngam di Louis Camara.
Moom nag nekkoon na capitaine équipe nationale ci jamono yu yàgg yi, nekkoon na itam joueur bu ñëpp ràññee woon. Maam tuuti jot na bokk ak moom jamono, am na seede yu mu yëkkati ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Un garçon affable, wax dëgg Yàlla, sedd, am ak jàmm ak ñëpp, wax dëgg Yàlla. Louis Babacar moom, c'est notre capitaine ak suñu génération bii lui ga muy semé, moom moo doon suñu capitaine. Bon, donc voilà, on a fait pas mal de regroupements ensemble, wax dëgg Yàlla. Muy koo xam ne au plan football, un orfèvre en la matière, un pied gauche extraordinaire. Waaw, loolu daal lañ mun jàpp si moom, koy nit ku baax, nit ku baax, vraiment am jàmm ak ñëpp. Chahuteur comme pas possible, mais voilà. Ñu baax ñëpp ñu ngi dem ko, wax dëgg Yàlla. Louis Babacar moom ku baax la woon, wax dëgg Yàlla. Ben ñu ngi koy jaalee mbokk yëpp, tous les sportifs, waa koñam bu mu juddoo bopp ak faan faano bu mu tox bu yàggul. Bon, ak l'association des anciens footballeurs dont il était membre, et bien sûr l'association des internationaux de football aussi. Du Yàlla, ça c'est bon, mu ngi noonu, loolu Yàlla dogal. Bon, mu kenn mënu ci dara, ñu ngi koy ñaan Yàlla xare ko àjjana.
Ñu jeexal ak njóogu footballu Sénégal, juróomeelu journée: AJEL Teungueth FC suba si ASER ji, Gorée Jamono Fatick, Al Walidan ak waa Pikine, Sonacos ak waa HLM bu Ndakaaru. Ngir kon yeggali programme bi nag, dana ko tëgg dimanche ci juróomeelu journée championnat Sénégal ak
Jaajëf Diagne. Kon wax auditeurs yi ñu bàyyi la xel rek, yaa ngi leen dikk daje dimanche incha Allah.
Yow Ñaata nga ma jox ma dem stade?
ci combat bi. Incha Allah, loo bëgg rek.
Xam nga nun géwél du xam nga nun géwél duñ dem stade ci loxoy nen.
Wax nga dëgg.
Ah.
Mag de sëgg fa dara nekkul sax.
Kon defal dara bokk.
Incha Allah dina ñëw.
Ayca, bisimilah.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax lu soxal wàllu mbay mi ak ministre bi ñu dénk wàllu wi di Mabouba Diagne. Moom nag xam na ne ren ji njëgu gerte gi buñ ko fixé dina neex lool ci baykat yi. Baykat yooyu nag ne naam kontaan nañ ci, mais ñi ngi xaar te li ñu bëgg rek mooy ngir gi daal mu fexe ba bañ leen bett, def njëkk loo xam te ne lu baax la, ñoom ñëpp gis ci seen bopp. Dañ ciy déglu gëstub Nafissatou Sylla.
Xaar bi yàgg na loolu te baykat yi nag yàkkamti nañu xam njëgu kilo gerte gi mu war a doon njëg boo xamante ne dinañ ci gis seen bopp. At bile mu doon at boo xamante ne mbayum gerte gi xaw na am yenn jafe-jafe. Bassirou Ba bu Aar Sa Moomeel la jàpp ni njëg li du leen gaañ, waaye nag muy dànkaafu nguur gi ci bon impayé yi.
Ci même bu dee góorgóorlu nañ ci mu yéex a ñëw, waaye bari na, waaye tax na it gerte bariwut. Lu bariwut nag ñuy laaj tontu bi amaguñu ko. Kon prix bi dafa war a gën a bari. Moo tax Aar Suñu Moomeel mu ngi xaar ci état wu Sénégal lu mu gàtt gàtt 120 jàpp 140 dërëm. Te bu ñu tegal benn ndëgg sërëx mooy dañuy bàyyi Sonacos mu jënd ba doyal soor a jox ñeneen, wala opérateur yi nga xam ne ñooy joxe jiw yi ñoom la ñuy may ñi jënd soor a ubbi frontières yi. Déedéet, Aar Suñu Moomeel dafay bañ loolu. Mooy nañu ubbi frontières yi, ñëpp ñoo jënd si gerte bi fi nekk, baykat bi mën ci gis boppam. Kon li ñuy xaar mooy fexe ba gerte bi jënd ñi jënd ko jënd ba mucc ayib, ndax ñu mën a moytu la fi daan am ay at, mooy bon impayé, jël sa gerte ba pare yóbbu ko te kenn du la fay dara.
Thierno Dieng di président Alliance nationale pour le développement rural, moom tamit yàkkamti la def. Mu jàpp ne nag waroon nañ jël ay matukaay yu yàgg ñu war a def li ni mel ngir yeneen campagne de commercialisation bu gerte.
Xaw na yéex, waaye ñuy ñaan état bu ko mënee jënd lu lombo kilogramme bu nekk 80, bu ko mënee moo gën ci li nga xam ne ni mooy baykat yi. Waaye ñu seetlu tamit ne état du Sénégal ak les autorités dañoo war a balay nawet bi di jeex, li nga xam ne nii mooy réunion yi ñu war a def yëpp pour dëggal njëg gi ñu def ko, waaye aussi ñu xool nan lañ koy jënde, ñan ñoo koy jënd, fan la ñuy jaayee ak fan lañ koy jënde. Bu ko defee baykat bi nga xam ne dafa nekk ci toolam di bay, mu leer ko ne bu paree fii lay jaaye gerteem, nangam la koy jaaye. Loolu jàpp naa ne dana tax baykat yi sawar, ndax tey jii pour mbay mi ñu mën cee dellu dëgg-dëgg, il faut que ñu sawaral baykat yi ba nga xam ne ni xale yi nga xam ne nii dañoo xawoon a wan gannaawu tool yi, ñu mën a dellusiwaat ci tool yi, ñu dem ba jege baykat yi, ñu jënd ko ci prix yu baax. Suñ ko defee dana am solo.
Ak nu mu mënti demee nag, njëgu kilo gerte gi ay bés yi di ñëw dinañ ko xam. Ba tax nañu di yëngu ci secteuru mbayum gerte gi, rawatina baykat yi, bëgg rendement bu am solo, rawatina ci wàllum koppar gi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nañu ko njoxte woon noone la amee. Waa Pastef jël nañu pépp li woon ci législatif yi, bàyyi pëfét li ak ña ca des. Vox Populi nañu résultat provisoire yi Commission nationale de recensement des votes siiwal démb ci ngoon dëggal na wala wulli yu metti yi waa Pastef def gaañe. Am nañu 54,97 %, jël 130 député, di 130 député ci 165 yi war a am ci Assemblée nationale. 29 députés yi ñoo ngi ko amee ci liste nationale yi, yeneen 101 députés yi te des ñu jële leen ci liste départementale yi. Le Témoin nañu razzia gi ñu doon wax waa Pastef def nañu ko gaañu, loolee lu wër la ak 130 députés yi ñu am. Journal bi mi ngi ñuy wax it ñoo xam ne guléet ñu war a doon député war a dem Assemblée nationale, muy Birima Mangara, di Tahirou Sarr, di Abdoulaye Sylla, Cheikh Omar Anne, Anta Babacar Ngom, Maguette Sène ak Abdou Karim Sall. Source nañu ci 40 liste ak benn yi sooboon ci législatif yi, 12 kott ñoo ci dul génn ak loxoy kese, waaye ñi ci des ñëpp tous duñu ko am. Soleil national nañu patriote yi jël nañu 130 député ci Assemblée nationale, Takk Wàllu topp ci ak 16 député, Jàmm ak Njariñ topp ci ak 7 député, waa Sàmm Sa Kàddu am 3 député, Ànd Nawle am 2 député. Journal bi mi ngi ñuy xibaar it juróom-ñetti liste yoo xam ne li ñu naan plus fort reste dana tax ku ci nekk ci ñoom da nga am benn député. Le Quotidien nañu waa Pastef ay desit la ñu bàyyil gaañ. Tribune nañu naam ñoom waa Pastef ñoo téye Assemblée nationale bi, waaye terewul doole ji ñu wane woon ci élection présidentielle yi dafa wàññeeku bu baax a baax ci législatif yi, ndax ci diirub 8 weer rekk ñàkk nañu lu ëpp 400 000 voix. Lii Quotidien nañu ñoom waa Pastef ak ñi ñu àndal amoon nañu ci élection présidentielle yi lu toll ci 2 434 751 voix. Ci législatif yi ñu am 1 991 770 voix. Seeni voix dafa wàcc ak lu jege 500 000 voix. Walf Quotidien nañu du ñoom rek a wàccale, ñi wàccale bari na, ndax ñoom waa Pastef bu dee dañoo wàccale ba ñàkk lu jege 500 000 voix, Macky Sall wàccale na, Amadou Ba wàccale na, taux de participation bi sax dafa wàcc ndax mi ngi ci 49 %. Rewmi Quotidien xëye photo Ousmane Sonko bu mu jugee taxaw tàllal ay loxo mel ne kuy tàcc. Journal bi nañu ak 54,97 % yi mu am may na ko 130 député ci Assemblée nationale. Ñi jara taxaw seetlu source ne nañu moo di waa Parti socialiste, ndax bu dee ci Assemblée nationale bi weesu amoon nañ ci juróom-benni député, assemblée bii nar a ñëw benn député cote la ñu cay am. Ki nar a jiite ji Assemblée nationale, Témoigné mi ngi wax ne am na juróom-benni candidat yuñ ci dégmati, waaye ñi gën a jege nag ngir doon président Assemblée nationale Alaaji Malick Ndiaye la, Saliou Ndione ak maître Abdoulaye Tine. Waa MES ñoo ngi tinu député yi war a ñëw ñu bàyyi xel entreprise yi ci réew mi. Ubbil journal Tribune. Mouvement des entreprises du Sénégal di MES, ginnaaw bi ñu rafetloo élection législative yi woon keroog 17 novembre ak ni mu demee ci jàmm ak salaam, yéenekaay bi nee nañu Ahmadou Bamba Sylla ak i gaayam ñoo ngi sàkku ci député war a dem Assemblée nationale ñu bàyyi xel bu baax a baax entreprise yi ci réew mi ak lu leen jëmale kanam ngir yokkuteg Sénégal. Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal di CAPS, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne taxaw nañu temm ci lu dakkal mbëkk mi di immigration irrégulière ak lu aar li bawoo ci géej gi, tubaab naan ko ressource halieutique. Source nañu ci Journée mondiale de la pêche gi ñu doon def démb ci Rufisque, fa la Alioune Thiam ak i gaayam di waa CAPS defee plaidoyer bu forte am njariñ ci lan moo war a doon taxawaayu acteur de la pêche artisanale yi ngir jàppale kilifa yi ci xeex gi ñuy xeex immigration irrégulière di mbëkk mi. Mu doonoon ci teewaayu Serif Samb, représentant ministère de la pêche, ma fa rafetlu bu baax a baax taxawaayu waa CAPS. Carburant bi ci réew mi koy bu séntu ak yokku ci njëg gi, L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xamal ne ci ndaje muñ doon def démb ci alxames yi ci Ndakaaru, doon ca càmbar ni ñu war a tëralee njëgi hydrocarbures raffinés yi, ci yoñ fa doon waxtaane, L'Observateur nee nañu am na ci loo xam ne bu sottee njëgu carburant bi ci yokku ci la jëm.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci 15e législature bi ak ña fa nar a teew, ndax mënees naa yaakaar assemblée bi wuute ak assemblée yi ñu doon gis ci réew mi. Ngir jàngat lu ñu mel, daañu ci ànd ak docteur Malo Kanté di analyste politique. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf.
Di nuyu l'ensemble des auditeurs ak moo co-débatteur monsieur Guèye.
Jërëjëf. Kon ni nga ko waxee, docteur Demba Guèye moom tamit di analyste politique la ñuy àndal ci geneen wàll di. Docteur Guèye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu sama co-débatteur le docteur Kanté.
Jërëjëf. Moom docteur Kanté sax lay tàmbale. Docteur, gis nañ ne bi yoon gannaaw élection yi am na ay kilifa, ay personnalités yu ñu ràññee ci réew mi yoo xam te ne daañu dem siéger ci Assemblée nationale. Mën na ci wax rek ku mel ni Birima Mangara wala boog ki nga xamante ne mooy Anta Babacar Ngom wala Thierno Alassane Sall. Ndax ak ñooñu ak ñeneen mënees naa yaakaar ne niveau bi dina élevé ci Assemblée nationale, ñu am assemblée bi ñu bëgg?
Waaw, bu ñu xoolee effectivement ci wàllu profil yi, mën nañu vraiment am yaakaar, wax dëgg Yàlla, ñu am assemblée boo xamante ni assemblée de rupture lay doon. Comme ni nga ko waxee léegi léegi, boo jëlee surtout nag ci wàllu kujje gi, mooy ci opposition bi, am nañu ay profil yoo xamante ni ñu gën a bëri xam nañ leen ci seen wàllu comportement. Ñi nekkoon nañ fa ay ministre, ñi nekkoon nañ fa ay DG.
Te it am nañu aussi benn comportement ak attitude boo xamante ni njort nañu ko ni bu ñu demee assemblée du doon effectivement loo xamante ni loolu lañu doon gis effectivement ci suñu assemblée. Bon, côté Pastef bi, xanaa loolu moo ñu xaw jaaxal tuuti, ndax Pastef daanaka ñu gën a bëri ñu nekk ci liste bi xamuñu leen. Bu si weesoo ñoom Maimouna Bousso ak benn benn yooyu, daanaka ñu ëpp ci liste bi xamuñu leen. Donc ñooñu la ñuy ragal seen comportement bu ñëwee lan lay doon, ndax dañuy indi rek li ñu doon gis, wala ñoom it est-ce que dañuy wëy di topp seen leader effectivement, li nga xamante ne aussi loolu la jot wane ci campagne bi, en tout cas lu gën a bëri ci li mu defee campagne am mooy maanaam indi programme, wax ni mu gisee réew mi ak projet yeeg yu demee noonu.
Mais docteur, chaque fois, c'est pas la première fois, chaque fois législative bu bees bu ñëw, boo xoolee préfet da nga naan ah bi yoon de mbir yi dina soppeeku, assemblée de rupture dina am, mais après à la fin déception lay am. 14e bi gis nañ ni mu demee, nit ñi yaakaaroon, mais gis nañu la fa am xuloo, xeex, dàgg sante yooyu ak sante. Est-ce que lan moo tax, ci quoi on peut se fonder pour dire que bi yoon c'est la bonne et que mbir yi dina soppeeku?
Waaw, maa ko doon wax ci njëlbeen ci kàllaama nasaraan. Boo xoolee élection Sénégal, maanaam élection législative yi ni muy doxee, boo jëlee sax élection bu ñu njëkk def fii Sénégal, c'était en 1963. Mais boo xoolee diggante li ñuy wax régime mu Senghor ak régime mu Diouf, profil bi moo doon tax mosuñu woon gis yenn ñaawteef yi ak yenn xeex yi ak yenn bases yi ci biir Assemblée nationale bi, ndax profil bi amoon ci solo. Boo jëlee moo xam ndax régime mu Diouf la ak régime mu Senghor la, voilà, ñaar yooyu yëpp amoon nañu ay député yoo xamante ni daanaka mate woon nañ ko ci wàllu comportement. Loolu nag profil bi moo koy waral. Malheureusement, et ce qui est contradictoire d'ailleurs, parce que sous Diouf ak Senghor, le scrutin n'était pas aussi transparent. Loolu daanaka Sénégal yëpp xam nañ ko. Senghor doon na gagné ay 100 %. 63 bi mu lay wax rek, Senghor avait gagné à 94 %. Donc xam nañu y avait pas de démocratie véritablement. Mais à partir des années 2000 bi Abdoulaye Wade ñëwee ak sous Macky Sall, nga xamante ni ci la démocratie gën a taxaw biir Sénégal. Malheureusement ci li ñuy gis attitude yoo xamante ni daanaka kenn foogewul ndax dina am ci Assemblée nationale, ndax ñooñu aussi régime yooyu bu ñu ñëwee dañu dugal ci biir assemblée bi ay profil yoo xamante ni wax dëgg Yàlla lu mat a seet waat la. Ndax comme ni ñu koy waxee, profil dafa doon loo xamante ni lu am solo la. Boo indee koo xamante ni xeexkat la ci biir assemblée bi, bu ñëwee day xeex. Boo indee koo xamante ni aussi saagakat la, bu ñëwee loolu day saaga, effectivement loolu lay def. Boo indee koo xamante ni aussi dafay samba mbayaan ci biir assemblée bi, bu ñëwee day tàggaate. Te malheureusement su Wade ak Diouf nga xamante ni si la Wade ak Sall nga xamante ni si la démocratie gën a Taxawu Sénégal, profil yooyu ñu si gën a bëri dafa doon loo xamante ni ñu ko doon seetlu si biir assemblée bi. Moo waral aussi yenn comportement yoo xamante ni jot na décevoir Sénégalais yu bëri.
Docteur Kallo Kanté.
Noonu dañ siy bàyyi xel.
Docteur Kanté, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow il waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak beneen docteur, docteur Demba Gueye. Docteur, ci wàllum Assemblée nationale, gis nañu résultat yi nga xamante ne noonu la tëddee. Pastef daanaka ak moo toog yi ëpp foofu lay ci Assemblée nationale, 130 députés sur 165. Est-ce que lu ni mel dina favoriser rupture, maanaam fekkee ne ak ni mu Pastef am yëpp gën a ëpp lu toogul lu bëree bëri foofu ci assemblée?
Bon, merci pour la question. El Hadj Ndiogou, man, contrairement ak la plupart des analystes, man d'accord ma ne liberté député mu ngi dépendre ci CV bi, mu ngi dépendre ci profil bi, ci jàngam, ci ay diplôme am. Man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy, parce que histoire wane na ko, histoire wane na ko. Li tax gëmuma ko mooy histoire Sénégal wane na ko. Depuis Senghor dem léegi, Assemblée nationale am na ay députés yoo xam ne ay députés yu diplômé la, am ay diplôme, jàng, ñu respecté leen. Mais député yooyu quand même wane wuñu ne boo amee ay diplôme, boo amee CV bu baax, profil bu baax, da ngay am liberté Assemblée nationale. Wax naa ko sànq ci version française bi, ma ne boo jëlee législature bii gën, muy législature sortante bi.
14e législature.
Boo jëlee le groupe, waaw, le groupe Benno Bokk Yaakaar, kan moo mën a wax ne groupe boobu amul woon ay bon profil? Amoon na ay Oumar Youm, amoon na, je me rappelle pas, il y en avait beaucoup. Bari woon na. Mais te législature boobu bokk na ci législature yi nga xamante ne moo gën a poser problème, moo gën a problématique ci Sénégal. Mais est-ce que benn yoon gis nañu député boo xam ne CV bu baax la am, maanaam profil bu baax la am, mu bokk ci majorité présidentielle bi, mu yëkkati loxo ne d'accorduma? Loolu mosuma ko gis. Gisuma ko ci législature Macky Sall avec sous Macky Sall, gisuma ko sous Ablaye Wade. Depuis bi ñu voté loi bi nga xamante ne mooy tere député.
Mu quitter partem, bon, maanaam bu quitter partem day perte Statut mandat am.
mandat.
Depuis bi ñu voté loi boobu ba léegi, député yi dañuy discipliné wu, duñu wax dara, même bu ñu d'accord dañuy noppi.
Docteur, loolu est-ce que du reposer problème anam yi ñuy fale député yi? Sànq rek ñuy def benn sujet, Mohamed Alim Ba, jëm ci wàllum mode de scrutin bi nga xam te ne scrutin majoritaire la, daanaka raw gàddu la. Est-ce que loolu du reposer wu tey jii, maanaam xoolaat sax anam yi ñuy fale député yi war a dem foofu ci assemblée?
Tout à fait d'accord, mode de scrutin bi baaxul parce que scrutin, bon, c'est vrai que suffrage universel la, mais à un tour. Un tour, maanaam raw gàddu la, boo ëppalee benn nit sax yow yaa gagné. Xam nga loolu favoriser wul démocratie. Da ngay gis député boo xam ne dañu ko fal, mais li opposition am boo ko boolee moo ëpp moom li muy am. Donc il faut ñu xoolaat système boobu pour permettre député bi mu nekk autorité politique boo xam ne ci goxam dina mun a wax ak ñëpp, am responsabilité, mën a yëpp ba gagné. Beneen cause bi du mode scrutin bi, mais cadre institutionnel parti politique yi la. Parti politique ni muy fonctionner Sénégal la, parce que leaderu parti bi, maanaam chefu parti bi, moom mooy tànn député bi. C'est vrai que oui, Pastef waxoon nañ ne bu ñu ñëwee dañuy def appel à candidature. Bu ñu defee appel à candidature, gars yi, bon, normalement warul woon sax nekk appel à candidature, dafa waroon nekk élection, maanaam.
Ay primaire, maanaam investir ay primaire par exemple ci gox yi, nit ñi xool kan moo leen doy ñu tànn leen.
Kan moo leen doy ñu tànn ko. Mu nekk koo xamante ni battre campagne, waxtaan ak nit ñi, ñu tànn ko ne yaay nekk suñu candidat. Candidat boobu bu gagné day xam ne ki ma teg fii du chef de parti bi, mais askan wi moo ma fi teg. Ce qui fait que bu demee Assemblée nationale day am liberté par rapport ak chef de parti. Mais député boo xam ne chef de parti bi moo ko tànn. D'ailleurs bi ñu defee appel à candidature boobu, dégg naa am na ay département yoo xam ne am na ay plus de 40 candidats. Léegi su boobaa kan mooy tànn? C'est le chef de parti, moom mooy choisir. Léegi kooku bu choisir, ça veut dire que kooku lépp lu mu la wax loolu ngay def, doo ko ñeme affronter. Loolu day réduire marge de liberté bi nga xamante ne député bi moom la waroon a am.
Docteur, nañ ñëwaat ak yow wali waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Malo Kanté. Docteur Malo, docteur Kanté, tey 15e législature bi yemoo ko nguur gu bees gi nga xam te ne moo fi nekk, ñoom am ay yéene, ay mbébét ak projet bi loo xam te ne war nañ ko liggéey ci wàllum réforme yoo xam te ne dañ ko war a indi, réforme institutionnelle ak tamit yeneen réforme yu jëm ci réew mi. Tey ban taxawaay la assemblée war a taxaw ci lu jëm ci wàllum réforme yooyu nga xam te ne war nañ ko indi doxal ko ci Sénégal?
Waaw, mooy effectivement lu ñu doon wax léegi-léegi, ndax réforme yooyu tamit mi ngi tënku effectivement ci, waaw, d'abord taxawaayu effectivement député yi nga xamante ni mën nañu ko fa am, mais également lu ñu jot wax ñoom it aussi seen programme, ñu ngi njort ni effectivement bu ñu ñëwee assemblée kenn lu mel noonu la ñuy jéem a doxal. Mais pour reprendre un petit peu ci li monsieur Guèye doon wax tout à l'heure ci wàllu profil bi, c'est vrai que am na solo booy xool, mais daanaka ñun suñu système démocratique tëddee la moo tax du yomb trop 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 pour ñu dindi effectivement li nga xamante ni moo fi nekk, mooy maanaam député yoo xamante ni leader bi wala parti bi moo leen choisir, ba nga xamante ni bu ñu ñëwee daañu am seen autonomie. Parce que ñun booy xool suñu système démocratique, c'est une démocratie représentative, mooy maanaam booy xool ni ko Montesquieu doon waxee rek, te loolu aussi moo am ci réew yu bëri, mooy démocratie parlementaire bi nga xamante ni moo am France ak ci réew yu bëri yoo xamante ni ci àdduna bi effectivement noonu démocratie di fa doxee. Mais profil boo xamante ni dañuy am ay députés yoo xamante ni ay députés yu libre la ñu doon, yoo xamante ni yu mën a seen bopp, loolu pour ñu am ko fii Sénégal du yomb trop, parce que il va falloir ñu changer tout le système démocratique, maanaam def lu ñuy wax la démocratie directe. Démocratie directe, bon, du ma guddal, mais boo xoolee Jean-Jacques Rousseau mi ngi ko doon théoriser. Tey jii boo demee dëkk yu mel ne Suisse, loolu moo fa am, mooy maanaam lu ñuy wax le système référendaire, nga xamante ni peuple bi à tout moment mën na voter pour changer parlement bi ak li xew ci mbiru représentation nationale bi. Loolu nag effectivement day laaj réforme boo xamante ni réforme bu yaatu la, te malheureusement fii ak ñun defuñu réforme yooyu, maanaam pour jógee ci lu ñuy wax démocratie représentative telle que théorisée par Montesquieu, mooy li xew France ak feneen ak feneen, ñu dugg ci lu ñuy wax la démocratie directe, mooy li xew Suisse Maanaam indi Sénégal système référendaire. Loolu tamit day laaj yeneen élection, day laaj yeneen jéegu mooy xamante ni day compliqué. Donc dañuy rafet njort rek di ñaan que effectivement ñi fa nekk, en fonction si nu ñu leen choisir, bu ñëwee aussi ñu am taxawaay ak matuwaay boo xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp daañu ko rafetlu ci seen wàllu gis-gis d'abord, mais surtout seen wàllu comportement. Ndax am na aussi koo xamante ni boo ko tànnee, wax dëgg Yàlla, du ñëw.
Jërëjëf docteur Kanté.
Wala di fa xeex.
Jërëjëf docteur Kanté, docteur Malo Kanté, ñi koy sant di koy gërëm. Daaneel ak docteur Demba Gueye ci lu jëm ci wàllum débat yeeg, est-ce que Assemblée nationale ci boppam waruñu tamit ñoom, pour gën a méngoo ak jamono, xoolaat seen règlement intérieur, nañuy doxaleeg yooyu? Parce que député yi parfois xëy na dinañ am yéene dox li ñu war a dox, mais ni mbir yi di tëddee mooy tax ba taxawaay bi ñu waroon taxaw duñ ko def, ndax wàllum règlement intérieur yi, temps de parole yeeg, question écrite, question orale, ba nga xam te ne ñoom li ñuy xaar ci ñoom dëgg duñ ko matal, du sax si seen coobare, mais ni mbir yi, cadre institutionnel bi ñuy nekk moo leen di tënk. Est-ce que loolu tamit jarul ak ci mi ni coppite ci assemblée na muy doxee ci wàllum règlement intérieur, wàllum texte yi?
Waaw, li ñu war a xoolaat dafa bëri, dafa bëri ci Assemblée nationale, mais pas seulement l'Assemblée nationale. Texte yi ñu war a xoolaat dafa bëri Sénégal, mais boo ñëwee ci wàllu Assemblée nationale bi nga wax, li ñu war a xoolaat bëri na, y compris surtout ci liberté de ton bi nga xamante ne moom la député yi war a am. Man xawma lan mooy xew ci groupe parlementaire yi, mais j'aimerais bien savoir lan moo fay xew. Est-ce que réellement député yi am nañ liberté wax oui ou non bu fekkee seen parti politique dafa posé acte boo xam ne d'accord uñ ci? Loolu bëggoon naa ko xam vraiment. Man, je n'ai jamais été député, dinaa fexe xëy na peut-être dans le cadre de mes recherches ma fexe ba fekkee seen débat yi, wala su ma ko mënul fekkee tamit ma am ay stratégie lire seen rapport yi, xam naka la affaire bi di demee. Parce que lii sama problème mooy naka la ñuy def, parce que majorité 130 députés quand même, mënoo wax ne 130 députés yooyu yëpp, chaque fois bu gouvernement bi wala bu Assemblée nationale buggee voter benn loi, ñëppay d'accord. Mënuloo ko wax.
Majorité mécanique. Ni ñëpp li ñuy dénoncé boobu la ci assemblée, majorité mécanique.
Foofu laay ñëw. Majorité mécanique yi, lan moo koy indi? Du régime yëpp a am majorité mécanique, mais majorité mécanique boobu lan moo koy indi? Parce que en réalité député yi amuñu benn cadre boo xam ne fa la ñuy def amee une expression libre, fa la ñuy amee liberté d'expression, mun a contre décision yi nga xamante ne seen parti politique da koy jël. Loolu tant que amul, dina jafe pour majorité mécanique jóge fi. Parce que ki groupe parlementaire yi, normalement waroon na nekk espace boo xamante ne que nga bokk Pastef ou pas, nga nekk allié, war nga mën a wax ne non, lii d'accord ma ci. Mais lii problème bi mooy parti politique ni muy fonctionner ci Sénégal, chef de parti bi mooy décider de lépp, waroo ko critiquer. Te loolu dafa dem ba partout, waroo ko critiquer, boo ko critiquer ñu sanctionné la. Léegi nag am na peut-être ay prémices, am na quelques prémices. Gis nañu ay DG yuy critiquer décision boo xam ne président de la République moo ko jël. Gis nañu premier ministre muy critiquer président de la République. Loolu mun nañu wax ne peut-être rupture la. Peut-être rupture la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf docteur, waxtu wee ñu daf ñu koy sant di koy gërëm moom docteur Demba Gueye di analyste politique, dal itam di gërëmaat baax docteur Malo Kanté, moom tamit di analyste politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, Amady Abdou Thiam ak Cheikh Tidiane Senghor ca production. Ñuy gërëm baax chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Doudoune ay ci.